Billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ginnaaw nuyoo ak sant gu leen jagleel, dañ leen xamante rek ñun la seen mbokkom taalibe Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbaye di ànd ak yéen bis bu nekk ci compte YouTube bi di Al Hikmatu TV 12 ci ay leeral yu am solo. Tey nag ñu indi leen lenn ci leeral rek ci wàllum koor. Bokk na ci fi ñu war a tàmbalee muy asiyaamu. Yajibu asiyaamu ramadan ala kulli muslimin aaqilun baalighun qaadirun ala sawmi. Maanaam weeru koor mi ngi war ci ñan? Day war ci ki nga xamante si bii ab jullit la bu njëkk, delluwaat ki nga xamante si bii borom xel la, delluwaat ki nga xamante si bii tamit ku mesure la, ba pare it am kartan. Jàppal ni kon ñii koor daf leen a war. Warul kon ki nga xamante si bii du jullit, wala ki nga xamante si bii àndut ak xelam, wala ki nga xamante si bii mesureul, wala ki nga xam ne tamit néew na kartan ak donte mat na ko nag. Waaye nag am na ñuy wàcc mu lan xayru haidin wa nifaasin, ki nga bokkut ak ki nga xamante jigéen ki nga xamante si bii xëy na dafa gis dereeti am doom wala dereeti mbaax, kon su boobaa koor daf koy wàcc. Waaye wa ya'muru asabiyu bi siyaami in ataaxuhu li yataawada alayhi. Ki nga xamante si bi tamit xale la, ak donte xale la, dañ ko koy digal ngir mu tàmm ko, ngir su màggee su boobaa moom dafay am jomi woor. Kon xale bi dañ ko koy digal ak donte tamit mënu ko. Dellu waxaat ni wa yuallimu duxulu ramadan bi ahadi amrayni. Dugg ci weeru koor tamit ñu ngi koy xamee lan ci ñaari mbir, muy lan? Ru'yatu hilaalahu bi shahadatil muslim adlun mukallafin walaw kaan asna. Bu moom boobu mooy njëkk bi, mooy ñu ngi ko xamee ci góor gi nga xamante si bii góor gu ragal Yàlla la, nit ku maandu la. Kon kooku su waxee ne gis na weer wi, day war ñu woor, ak donte ñaara tamit, kon su boobaa day baax ñu woor. Ñaar bi tamit mooy lan? Ikmaalu shahri saabaan salaasina yawman, mooy bi nga xamante si bii weeru saabaan bi dafa dem ba mat 30 fan. Kon su boobaa boo gisul weer ak boo ko gisee yépp da ngay woor, ndax ci weer wi ngay sukkandiku, ndax weer wi dana mat 20 30 fan. Kon su boobaa dafay baax ñu daal di woor. Waaye wa yabda wujubihi min tuluu'il fajri ash-shadiqu ila ghurubi samsi. Koor nag fi muy tàmbalee, mbokk yi, mi ngi tàmbalee lan? Ci waxtu fajar wi. Maanaam fan lay waxee ne jàpp jot na, kon jàppal ni foofa la koor tàmbalee ba jëm fan? Ila ghurubi samsi, muy lan? Ci jant bi so. Saa bu ndemee ba jant bi so rek, kon su boobaa xam leen ni weeru koor kat mën na ni maam jàpp koor boog teru na, ndaxte fa la war a yem ci jant bi so bi. Waaye wala budda fi sawmi fardi min niyati xablal fajri. Mënta ñàkk nag ci koor gi nga xamante si bi koor ak farata la, nga yéene laataa fajar di jot. Kon doone damay bàyyi ba xëy doog a yéene, déedéet, da nga yéene laataa fajar di jot. Su fekkee ni mën nga yéene woor weeru koor yëpp sax mooy gën, ndax dañ innamal a'maalu bi niyaati, waaye nag wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Kon su fekkee si bi yéenewuloo woor, kon xëy na su boobaa koor googu noonu du mat, du baax sax, ndax mën nañu koor ñaari farata képp moom la am. Muy lan? Bu njëkk bi di lan? An niyatu xablal fajri, mooy da nga yéene laataa fajar di jot. Ba ca des di lan? Al imsaaku an jamii al muftiraati min tuluu'il fajri ila ghurubi samsi. Da ngay jàpp sa bopp ci lépp loo xamante si bi tamit dafay yàqu koor filan waxtu fajar ba ni nga xamante si bi noonu la dog di jot. Kon jàppal ne waxtu yëpp, distance yooyu yëpp, waroo cee def lenn loo xamante si bi dafay yàq sa koor wala lu koy nuru la. Am na xeetu jotaay yoo xam ne tamit ñu moytandiku ko mooy gën, ndaxte daf ñuy tardé dong. Xeetu jotaay yoo xamante si bi amul benn njariñ, mën nañ ni daanaka boo fa waxul loo xamante si bi lu naqare su borom la, defoo ko fa, doo fa def leen loo xam ne lu neex Yàlla su borom lay doon. Kon ñu faral di bëgg di woor, di julli, di jaamu Yàlla, di wérd, di jàng alxuraan ak di jàng xasida, lu ci waay mën rek ñu koy defee noonu. Ñun nag lii moom ab prestation la boo xamante si bi rek dañoo ñëwoon nii rek pour andil leen ko, waaye teewul dinañ ko ànd ak yéen nii ba weer wi jeex, insha Allahu rabbana. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.